Asalaamaaleykum. Tey nag dañoo bëggoon a def ab jàngat ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn nii, te Yàlla dogal ñu génn ko ci jàmm. Yàlla dogal it lépp jàll ci dal. Loolu moom ñu ciy sant Yàlla bu baax te di ci sant sénégalais yi, di sant it ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser élection yi ba Yàlla dogal mu mën a demee noonu, ba nga xam ne lépp loo xam ne lu mënoon a jur ay coow ak i tension, fexe nañ ba loolu amu ci. Loolu it wax dëgg Yàlla lu am am solo la. Te kem niñ ko waxee woon rek ci jamono bi ñu reporté élection yi, di wax ne réew mi képp ku koy bàyyi xel xam nga ne mënees naa wax ne depuis 2020 nit ñi dañuy dund sous tension, dañuy dund sous pression. Ndax 2020 ci jamonoy Covid bi, kenn ku ci ne xam na ni mbir yi demee woon. Yàlla dogal 2021 ñu tàbbi ci ay crise politique ba yegg si fii. Te maa ngi ci doon wax ne élection yi, lu mel ni élection yi rek, loolu lu mel ni élection moo mënoon a tax ñu génn ci loola, ndax suñ ci yeggee ku mën a gañe ñu xam ne kon kii gañe kii la, su ko defee nit ñi mën a jàll ci leneen, mën a amuk féex. Te it comme ni ma ko waxee woon, loo xam ne yàgg naa di ko wax depuis ay at, mën na saa wax ne depuis 2015 maa ngi koy wax, di wax ne jamono ji ñu toll jamono yu dëgg la. Ci vidéo boobu it maa ngi doon wax ne lu mën a xew changement day am, te loolu yaakaar naa képp kuy seetaan suñuy vidéo am na ci loo xam ne yow xamal nga ko sa bopp, te bañ ko dalee waxit du léegi, depuis ay at yu bari Yàlla dogal na ñoo ngi koy wax, te li jamono di gën di dem rek day gën di leer, day gën di feeñ. Te it di féliciter ñi nga xam ne ñoom ñoo gañe, te it di fàttali, di wane ne tamit nit ñi lu ci bari lu taxoon ñu bëgg changement, ndax dañoo nekk ci jamono bi, te jamono bi suñ ci nekkee day feeñ ci nit ñi, maanaam jamonoy dëgg suñ ci tollee nit ñi ñoom seen bopp ñoom ñooy aspirer dëgg, ñoom ñoo koy mar mel ni dañ koy wuti. Te loolu Yàlla dogal na ay 2017, janvier 2017, am na vidéo bu ma defoon, maa ngi ci doon wax loolu, di wax ne réew mi dëgg daf fee rafle, te loolu kenn ku ci ne mën nga ko xamal sa bopp. Daanaka dem nañ ba comme niñ koy waxee, dem ba yegg foo xam ne kiy wax dëgg dañ lay suufeel, kiy wax leneen yow la ñuy favoriser, comme ni ngeen ko gisee rek ci at yi yëpp yu weesu. Nga xam ne daanaka soo xoolee ci place publique bi, moo xam ci internet bi wala ci télé yi, lu mel ni ay affaire comédie wala yenn xeetu mbir yi, daanaka loolu moom lañ gën a favoriser. Nga xam ne dañuy dem ba nit ñi presque divertissement la ñuy jàppee seen dund, nekk ci pays yoo xam ne bokk na ci pays yi gën a pauvre ci àdduna bi. Ngay gis yenn xeetu doxalin yoo xam ne soo ko nattalee ak nit ñi, maanaam seen dundin, da ngay xam ne ñaar yi da ngay xam ne contraste bi warul mën a nekk. Léegi nag yooyu mooy tax ba nit ñi da ngay gis ñu mel ni ñoom seen bopp dañuy aspirer au changement. Yàlla dogal am ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw di prêcher lu mel noona, ñoom it ñu gëm loola, ànd ca ak ñooña di ci dox. Waaye daf fekk ne nag dañoo toll ci jamono bi, jamonoy dëgg ci lañ toll. Te loolu bañ ko dalee wax yàgg na, di wax ne lépp loo xam ne dañ ko doon nëbb, moo xam ci wàllu diine ba ci wàllu àdduna ak lu mu mën a doon, lu mu mën a doon ci yooyu dana leer. Te loolu Yàlla dogal ne depuis ay at ñoo ngi koy wax. Nit ñi nag loolu ñuy aspirer bëggoon ko, suñ borom dogal ñu ñëw ba 2024 bi, suñ borom dogal changement boobu ñu doon aspirer mu mel ni day bëgg a tàmbali. Day bëgg a tàmbali ndax maanaam élection am na, lañ xeme moon mu am, Yàlla dogal na ñoom mu am. Léegi la ca topp nag mooy la nga xam ne moo leen sonaloon avant, ana léegi naka lañ cey génnee. Loolu nag di wane ne ñi nga xam ne ñoom lañ fal, liggéey bu mat sëkk te rëy lool mu ngi leen xaar ñoom it ci seen kanam. Te ay nit lañ ñoo xam ne xam nañ réalité yi fi nekk, xam nañ jafe-jafe yi fi nekk, moo xam ci wàllu dund gi, ci wàllu justice ak lu mu mën a doon, am na ci loo xam ne ñoom xamal nañ ko seen bopp. Kon xam nañ li nit ñi gën a soxla, xam nañ li nit ñi gën a yittewoo. Kon ni ay nit nag am na loo xam ne suñ ko xamee te am pas-pasub defar, defar mën naa bañ a jafe ci ñoom.
Su leen ci Yàlla jàppale, te ci jamono bi lañ toll. Te Yàlla dogal na réew mi ku xam li fi xew lu baree baree bari, Yàlla dogal na mu ngi fiy ubbeeku. Kon nit ñi suñ amee benn volonté bi ngir defar rek, lu baree baree bari mën naa defaru. Mu nekk it loo xam ne wax dëgg Yàlla jàngat yi bari na, surtout man dama cay jàngee lu bari. Man nag wax dëgg Yàlla samay wax moom ku ne kenn ku ci ne mën na ko xam. Lu may wax lu ci bari maam damay wane rek Yàlla suñ borom ni nga xam ne noonu lay wane mbir yi jamono bu ne saa su ne. Ci jamono biñ toll nii di jamonoy dëgg gi, te waaye ne maanaam jamono la boo xam ne dëgg jarul kenn di ko bañ, ndax mu neex nit ñi ak mu naqari nit ñi day imposé wu. Damay wax ne koo dégg sax muy wax dëgg ci jamono bii ñu toll, su waxul woon dara it Yàlla dogal na mbir yi day leer. Maanaam jamono bii ñu toll ku ciy wax dëgg it suñ borom moo la namma maanaam ndamal kepp, waaye soo waxutoon it dëgg moom day leer, ñëpp dañ koy xam. Te jamono bu ne it suñ borom day gën a wane ne mbir yi moo ko yoral boppam, kenn du ci dara. Wuuteeg lool na ko nit ñi gëmee woon ak nañ ko daan jàppe. Ndax bu njëkk ba da ngeen daan gis lu xew ñu ne ah waaw ñii kat ñoom ñaan nañ ci wala wax nañ ci lii wala wax nañ ca laa. Waaye Yàlla day doxal jamono bi di wéy, nit ñi di seen xel yi di ubbeeku, ñi tàmbali di bàyyi xel yenn yi, mu tàmbali di leen leer. Ñu dem ba jamono boo xam ne ña nga xam ne ñoom lañ daan déglu joxoon leen ay pouvoir, mu mel ni dafa am ay pouvoir yu ñu amoon seen diggante ak seen borom. Ñooñu yépp ñu am fu ñu joxoñ. Ñañu jiite nga xam ne fa mbir yi newoon newatuñ fa, ñoom ñu joxoñ feneen. Ñooñu ñañu jiital fa ñu joxoñ, Yàlla xañ leen. Ñañu jiital fa ñu joxoñ wala ba ñu ëpp ca ñoom fa ñu joxoñ, Yàlla dogal la ñu joxoñ suñ borom def ko. Muy ñëw léegi di wane li may wax ne rek, li Yàlla di wax ne mooy jox nguur ku ko soob, moo koy nocc it ca ka ko soob. Suñ borom loolu da koy firndeel ci mbir yi. Ak it na mu demee sax, ka mu jox nguur ci maam ci at mii na mu jotee ca nguur, ba tey day ñëwaat di firndeel ne Yàlla képp moo koy joxe. Ndax kii ñu ko jox tey amaana ku ko laajoon daaw wala boog ku ko waxoon daaw ne ko yow kat at sàngam yaay nekk nangam, ragal naa ne moom ci boppam du ko gëm. Ndax waaye nañ image boo xam ne ka ko jiital mu ngi jàkkaarloog moom ci boppam, mu ngi jàkkaarloog ka ko jiital ba tax ñu fal ko, naan ko yow yaay suñu nangam, yaay suñu nangam ci 2024. Te fekk ne moom ma ko doon wax moom moomu sax far moom moo koy doon ca 2024 booba. Loolu di waaye ne kon mbir yi mbiru Yàlla la. Kon ñi nga xam ne ñoom lañ fal, nañ fexe ñoom nekkal fi Yàlla. Nekkal fi Yàlla mooy lan? Mooy xam responsabilité bi leen Yàlla jox, ñu fas yéene koo doxal. Ndax Yàlla dafa am benn wax bu wax ci alquran boo xam ne dinañ koy faral di fàttali lu bare bare bari. Ku dem ci vidéo yu njëkk yi daan ko ku dem ci vidéo yu njëkk yi di nga ko ca fekk. Yàlla wax ne wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aataakum inna rabbaka sarihul xiqaab wa innahu la gafurun rahim. Mu ngi nekk ci surat 6 aaya ba ca mujj di aaya 165. Yàlla di wax ne moom moo ñu def ñu nekk kuutaayul suuf, mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ca la mu leen jox, ngir nattu leen ca la mu leen jox. La mu ñu jox noonu nag nañ cay doxe mooy lay mottale aaya ba. Suñ ca maanaam loolu mu ñuy nattoo te jox ñu ko, suñ ca doxee nañ ca war a doxee, danañ xam ne kat moom xafuur la di rahim, mooy moom kuy jéggale la tey kuy jagle yërmande la. Suñ ca doxee wut nañ ca war a doxee, su boobaa danañ xam ne moom sarixul xiqaab la, mooy moom kat ku gaaw ci daan la. Te fii kat Yàlla wane na ne nguur moom ci loxoom la ne. Yàlla wane na ne nguur moom ci loxoom la ne.
Kon ñi nga xam ne it ñoom la suñ borom dogal nguur tegu ci seen loxo, ñoom it nañ fexe nekkal fi Yàlla. Nekkal fi Yàlla mooy Yàlla melo ya nga xam ne moom la melowoo, lu mel ni dëgg, nekk juste, ñu fexe ba jikko yooyu ñoom ñu yor ko, ñu fexe ba jikko yooyu ak melo yooyu ñu yoree ko réew mi. Ndax yaakaar naa nii mbir yi demee, maanaam ku ci gisut ne nguur mbiru Yàlla la, dootoo ko ci gis. Ndax Yàlla wane na ne mbir yi mbiram la, du mbiru keneen. Mu nekk nag lu am solo loo xam ne suñ ko bàyyee xel rek, fiñ bëgg réew mi jëm fa dana fa jëm. Ndax damay wax ne ci jamonoy dëgg lañu toll, te jamono bii dafa am doxalin bu mu laaj. Nit ki su tegoo ci sensu fi jamono bi jëm, mooy ci yoon wi nga xam ne fa la jamono bi jëm, su fa tegoo rek ab doxam day yomb lool. Day mel ni bërigo boo xam ne dañ koo teg ci mbartal rek, comme niñ koy waxee, ab doxam day yomb. Su tegoo ci fii jamono ji jëm, su fa tegoo ab doxam day yomb. Su ko moyee rek jamono ji da koy éjecté. Su ko moyee rek jamono ji da koy éjecté, ndax jamono ji daa am fu mu jëm, te képp ku fas yéene jëm foofu sab dox day yomb. Kon ñi nga xam ne Yàlla dogal na lii am ci ñoom, suñ fa joxee rek, ñoom suñ jubloo fi jamono ji jëm rek, seen doxalin day yomb. Nañ fexe ba kuutaay yooyu ñu doon di kuutaayal suuf, Yàlla miy joxe mu jox leen nguur ngir nattu leen nag ci nguur googa, xool ñoom nuñ cay doxee, ndax dañ cay doxee ci luy jëriñ askan wi, wala ndax dañ cay doxee ci luy jëriñ seen jëmmi bopp yi rek. Yàlla dogal na nag am na discours boo xam ne moom la ñu yor, ñoom di ko wax, te kem ni ma ko waxee te yàgg naa ko wax, discours boobu ñu yor, gis-gis boobu ñu am ñoom, man mii Yàlla dogal na loolu mooy gis-gis bi nga xam ne moom laa mës a am. Gëm ne suñu réew yi nuñ bëgg a mel mën nañ koo mel, suñ amee gëm-gëm bi, suñ amee fulla ji, am fit gi. Te yaakaar naa ñoom ku gis seen jaar-jaar xëy na am na loo xam ne mën na bañ a nekk problème ci ñoom. Kon nag li am solo mooy santaat Yàlla bu baax, maanaam ci mbir yi ni nga xam ne noonu la demee, nga xam ne Yàlla dogal na xel yi mënees naa wax na fi mu toll nii féex na. Li ci topp nag mooy li ci kanam, yaakaar bi nga xam ne moom la nit ñi am ba taxoon ñoom seen bopp ñu bëggoon changement. Te loolu nag ñi nga xam ne ci seeni loxo la nekk mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox nguur. Kon ñun duñ mën lu rek gunge leen. Képp koo xam ne ci réew mi nga bokk te njëriñu réew mi ñor la, loo mën ngir li nit ñi di aspirer mën a nekk, muy dund gu yaatu googu, dund ci jàmm, li mënta ñàkk ci ñoom lépp nekk lu jàppandi ci ñoom, te Yàlla dogal na luñ ko mën a defee mu ngi fi, ay boromi xam-xam yu ko mën a liggéey ñu ngi fi ba lu mel noonu ñu mën caa yegg. Kon li ci am solo rek, képp koo xam ne ci réew mi la bokk, am na ca wàll, na fexe moom it def contribution moom ca la ko Yàlla féetale, ndax Yàlla li mu wax dafa leer, moo ñu def kuutaayal suuf, yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi, moo xam ci domaine bu mu mën a doon, moo xam ci wàllu nguur la, moo xam ci wàllu xam-xam, ci wàllu kàttan, ci wàllu alal, lu mu mën a doon, kenn ku ci ne sa borom, kenn ku ci ne sa borom lam la jox dala koo jox ngir nattu la ci, ngir xool noo cay doxee. Kon loolu ñun suñ ko xamee rek te doxee ko, kenn ku ci ne jàpp ne gëm ne moom kat xalifaay Yàlla la ci kaw suuf, gëm ne li war a tax nit ñi mën a dund ci jàmm, moom dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dañ cee war a participer. Nit ñëpp suñu amee gis-gis boobu rek ngir ñu mën a yegg ci yenn résultats yi day mën a nekk, te su boobaa sax résultats yi day kawe suñu njortu lool. Te nag moyen yuñ mën a yeggee foofu Yàlla dogal na mu ngi fi, ndax man ba ma koy wax ay nit loolu yàgg na, ay 2015 laa ko doon wax naan réew mi suñ ko organisé woon en moins de 3 ans mën na mel ni Suisse. Ba ma koy wax ay nit loolu ay 2015 la. Waaw, loolu nag lu mën a xew du yomb, waaye ñaan Yàlla mu jàppale ñu ñun ñëpp ba nga xam ne lu mel noonu dinañ ci mën a yegg. Macha Allah, sant Yàlla, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.